Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di ñaanal suma papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di ñaanal sama yaay booy mu gudd fan ak bépp yaay bu nekk ci àdduna bi, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Pare pour dem daan rek, suñ xel ci loolu la njëkk a dem. Waaw, loolu laa jàpp. Dama jàpp ne que ne dafa lekk ceebu jën bu neex rek, toog ci kaw lal bi naan ay caat combat waxtaane wu kook Sa Thiès. Xëy na foog naa ne buñ ko tegee ci yoonu làmb sax logique, man maa ko war a jël. Buñ ko tegee ci logique gu làmb, man maa ko war a jël, mais man maa ko war a jël. Mais tamit nag man duma ci nekk di waxante wax yoo xam ne moom ay wax yu xaw a kii la. Moom moo nekk noonu daal, wóolu boppam ba ne moom moo mën, moo ma ëpp doole. Yàlla moo am doole, nañ bàyyi ba jour ba rek, bu neexee Yàlla dinañ comprendre.
Lu tax kon nga jël combat bi?
Li tax ma jël combat bi, dama jàpp ne ñun ñaar ay naataango lañ, te dama gis benn affaire boo xam ne ci moom que ne dama jàpp ne moom du maye dara. Te man, comme li may wax rek, damay bëgg tout le temps di dugg ci loo xam ne dañ naan caat mi ci lim dugg nii du ci génn, Yàlla suturaal ma ci. Sax moom li mu waroon a wax bi ñu ko introsé, li mu waroon a wax mooy que ne caat kat suñ combat ma ak moom dafa ñor, parce que gars yi bëggoon nañ ko lu yàgg, gars yi bëggoon nañ ko ba promoteur, Yàlla def tey promoteur dox ko mu taxaw. Waroon na wax leneen lu dul ay caat daf làmb waxtaane ko na gore bu amee fit ak man. Waaw, doole, fit ak kàttan ba léegi ràññeewu ma ko. Man sama bopp li ma saf rek laay demee, te bu arbitre sifflé duñ ko dépassé, duñ ko wax luñ ko warta wax, duñ ko def dara loo xam ne waruñ ko koo def. Mais bu arbitre bi sifflé, moom bu nee rang ba dal sama kaw, dina xam ndax caat moom ragal la wala du ragal.
Mu ne da ngeen takk rajo yi di wax rek.
Man Yàlla xam na ne combat bi mosuma cee wax dara. Xëy na nag man dama yor habitude boo xam ne combat balaa moo taxaw mën naa taxaw di wax, te li ma daan wax yëpp musuma wax ci sama digganteeg moom ay affaire da damay def Sa Thiès lii ak damay def Sa Thiès lii, musuma koo wax. Dañoo ba maa bëre ba pare, gars yi dugg ne kat combat neexul ba neexul, mais combat ñor na diggante Sa Thiès ak Thiat. Ma dugg ci groupe bi ne leen waaw, man pare naa pour jël ko, donte moom toog na fi ay fan yi fan weer presque ay at yoo xam ne amul ndam, daanul kenn. Man pare naa pour jël ko ndax bëre ren moo ma ñor. Moom ñu interroger ko, mu taxaw nee na man damaa nekk di takk rajo yi di wax. Wallaay lazim, takkuma rajo yi, man duma genre nit ñooñu sax. Bu jëlelee kenn revanche tamit, xëy na day gën a metti ci moom rek. Waaw, mais man moom ak li ma koy conseillé mooy na dem mu liggéey te bàyyi wax ji. Man awma lenn lu may wax ci moom, man jouru làmb ja rek laay xaar, mais amul lenn loo xam ne dama koy wax ci. Bu dutoon lii nii di nga ma gëj a déggaat sax ma wax su paasee signature. Man soo amee looy bañ rek, ku la ëpp doole la ko tegul. Waaw, soo amee looy bañ, ku la ëpp doole dala kaa tegul, wallaahi.
Combat bi, est-ce que du risque ci yow yooyu yaa ngi wax rek?
Non, man jimaan bu ñu waxalee dëgg rek te Yàlla tax, man combat yi ma jël yëpp risque la ci man. Cœur de Lion bi ma koy jël dafa bëreeg licence, licence daan ko, ma ñëw jël ko daan ko. Saa Kajoor bi ma koy jël dafa bëreeg ba sa usine doole, usine doole daan ko, ma ñëw jël ko daan ko. Ak keneen ak keneen. Ñooñu noonu ni ma leen jëlee noonu daan leen ci kàttanu borom bi ak teg ko ci liggéey bu wóor. Moom noonu laa ko tegee ci liggéey bu wóor. Moom vidéo bi depuis ma ko seetaan ba léegi dafa mel ne daf maa yokk xadar.
Lu tax?
Dama koy seetaan di ko seetaan rek, daf ma cee xas.
Lu mu la ci xasee?
Li ma ci xasee kay bari na.
Mais làmb la de.
Waaw, làmb la, moo tax ma ne dafa yokk, dafa gën a yokk ampleur bi ren. Moom fi mu toll nii làmb ji dafa gën a yokk affaire yi ren. Dama xam ne lépp loo xam ne dama ko doon def benn, man fi mu toll nii maa ngi koy def ñett. Moom tam na jàpp ne lépp lu mu doon def ñaar, bu yeboo mu def ko juróom.
Ba lu ndaw.
Xam nga jour boobu noonu, man foog naa ne bu nekkee sama wàllum koñ, man dong ciy bëre, man dong maa ciy bëre. Xam nga moom presque ñoom, waaw, ñoom seen boor, ñoom li may doon wax yeneen gars yi laa leen di wax, ñoom dañuy solidarité quoi. Waaw, benn mbër mooy ñoom ñetti mbër, ñeenti mbër yi ñëw bëree, ñu indi fa benn biis, kuñ ne woo kii yuuxoo, kuñ ne woo kii yuuxoo. Léegi moom na fexe ba moom ay fansam nañ bañ a jaxasoo ak yeneen mbër yi mu bokkal koñ rek, ñu dem ñu xool ndax maak moom kan mooy gën a yëngal. Wallaay bu neexee Yàlla, Sa Thiès du yëngal dara. Billaay wallaay. Sax champion bu mag la. Man xam naa ne der la, wallaay xam naa ne der la, mais tamit xam nga nit ki doo mën a wax sa qualité rek di bàyyi qualité jàmbur.
Soo déggee li tax ma wax loolu mooy que ne moom jàpp na ne moom moo ma ëpp qualité lépp. Moom jàpp na ne combat bi moom moo koy diriger. Comme moom jàpp na ne moom saay saayu géew la, moom buñ jàkkaarloo maak moom damay xof wala damay am yu may sóoraale. Wallaahi sóoraale wu ma dara. Man sama àdduna déggoo li ma la wax. Barki borom Touba Mbacke, nee naa la man doole fit ak kàttan dama koy jaawale. Man xaw ma yooyu. Man amul lu may ragal sama àdduna. Balaa mu kaa xam arbitre bi sifflé. Làmb nag dañ cee toll niveau yoo xam ne fi mu toll nii dañ koy gérer. Tollatuñ fu ñuy ñëwee di dugg ci biir làmb di parax paraxi wala ñëw indi fa ay nit ñu ñëw jugee fu nekk nga ñëw di wanteer sa combat. Du ma ko def. Li ma daan wax rek, buñ taxawee bu dawee jub si ma, bu ma leeree ne damay maytu pour mën koo daan, damay maytu.
Kon yow combat bi lépp la jaral?
Lépp la ma jaral. Te ñëwuma pour naan ay yëfu dof yooyu, naan ay noo kii bu ñëwee ñu xeex damay xeex ak moom, damay taxaw fii, yooyu bu mu ko def ci cerveau bi de. Man fi mu toll nii yàgguma ci làmb, mais mag laa ci. Parce que li tax ma ne la mag laa ci, dama bëre bëre yoo xam ne dama xam li ma ko ñàkkuloo.
Ren gis nañ ne si trois combats yëpp Yamoussou production moo ko tëgg. Looy wax Yamoussou promoteur?
Waaw, Yamoussou moom kooku borom baax la te sama waay la.
Pambay.
Pambay sama nit la, borom baax la, Baay Faal la, boolewul dara muy dara. Te ñun li gaay di wax rek, man mën nga ma jaay lépp te du ma saf, mais boo ma jaayee Baay Faal ren mu saf ma. Man nit ku oyof rek moo ma sonal. Waaw, nit ku oyof rek laa xamul nu ma koy def. Te moom wax dëgg yàlla dafa oyof.
Fooy entraîné làmb ji? Écurie Mame Ndiamba, Adjuma Diouf wala?
Non, écurie ba kay laa koy traîner bu neexee yàlla. Pour l'instant nii, comme que ñoo ngi ci weeru koor bi te jublooguñ ci làmb ji te dañoo woor. Waaw, dañuy bàyyi maintien nii rek, bu weeru koor bi jeexee ñu ñëw entraîner si fii.
Ñaata séance ngay def par jour?
Non, fi mu toll nii moom damay dogu ba pare rek dem entraînement. Gisee moom boo ma gisaatee ma simeeku tam noonu nga may gisee, parce que du ma jël dara. Gaa yi nag dañ lay woo, da nga war a jël lii, da nga war a jël lii ponkal, da nga war a ji. Gis nga fi gaa yi fi demoon ñu tëgg seen combat yi fii stade bi, lu nekk gis nañ ko fi. Ñu dem toll nu leen neex ñëw ñu jàppale humilier. Affaire yi du question ay koll bu rëy ak ay loxo yu ngande yooyu noonu, déedéet. Maintien la pour ni ngay mën a nekkee ci biir géew bi ba bëre 100 minutes te doo sonn. Noonu la, te loolu la ñuy liggéey ñun chaque jour. Damay tàggoo mooy woo gaay yi rek, woowaat ñëpp. Waaw, di woowaat waa Touba, sëñ Abdou Latif Jenn, maa ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu. Ah, di woo sama gaay yëpp, di woo Baye Jim Njóobeen Taaleen kay woo, di woo waa Thiès ñoom Matar ñëpp, di leen wax pour ñu ñëw jàpp ci combat bi, di woo waa Mbour, waa Dakar, waa nu mu tuddati ko lim juum, xaw ma nu ma ko mën a waxee, mais sama koñ tamit mobilisation bi maa ngi woo ñëpp, di wax maire yeeg paa yeeg yëpp ñu ñaanal ma, wax xale yi ñëpp ñu génn, di wax gaay itam ñu jàppale ñu. Xam nga bu ñu amee combat gaay yi di ñu may ay ticket, parce que xale yi dafa am xale yoo xam ne dañuy bëgg a seetaan te duñu am ticket. Waaw, di woo politiciens yëpp daal ñu ñuy jàppale.